Parce que vu la situation bi nga xamante ni c'est très tendu à l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar, mais porte centrale bi nga xamante ne moom moo nekk côté corniche, buñ ko mënee éviter, parce que ak situation bi nii, embouteillage bi, su fekkee ñoom dañu nar a génn ci biti, dina nekk beneen situation bu compliqué. Maintenant wax nga ko sànq, gis nañ fourgon bi tourné na dem. Maintenant ñu ngi xaar lan moo nar a nekk suite logique bi, mais quand même dañu cesser le feu. Su nekkee le ministre mën na génn le rapidement possible, mu def ko. Te gis nga manifestants yi ñu ngi gën a yokk ci biir, donc ñu ngi avancé te dañuy teg barrière, dox dox quelque pas jege si, buñ dooree lacrymogène yi, ñoom ñu reculer waat, taxawaat jàkkaarloo ak ñoom. Maintenant jàkkaarloo bi ba kañ? Et puis manifestation yi dafa yàgg, ça fait presque une semaine ñu ngi manifester. Donc man jàpp naa ni waroon nañu xool naka la ñuy arrêter yëf yi, toogaat autour d'une table, wax lan nga xamante ne moom mooy solution, ñu nekk ci loolu.
Leneen li nga xamante ne am na ci laal la mooy que ne ñoom wax nañ ne ñi nga xamante ne ñoo am bac ren, ñi nga am xamante ne ñoo am bac ren dootuñu amati bourse ba ci bu ñu tollee deuxième année lañ leen di rappelaat loolu. Ñi nga xamante ne ñoo nekk en master également, seen lépp loo xamante ne bourse la, dañ koy dagg si ñoom, dootuñu jotati dara. Laal la mu nekk loo xamante ne man je me dis que négociation mënu si dara actuellement, négociation bi nga.
Mais rappel boobu nga xam ne mooy jur coow bi, pourquoi rappel? Bu ñu gisee ni war na leen ko mën a jox à l'instant T, nañ leen ko jox chaque mois.
Waaw, mais loolu moo leen gën a arrangé sax, parce que dajale bi ñu leen koy dajaleel mooy jur li nga xamante ne tey jamono ji moom lañ fi daal di nemmeeku. Dañ leen war a jox li nga xamante ne ça leur revient de droit une bonne fois pour toutes. Jàmm na ñooyu. Bu ko defee nag ñu xoolaat beneen stratégie, te ñoom dafa mel ni d'accord nañ loolu. Tey bi ma leen doon dégg ci seen ay wax, nee nañ bu ñu leen fayee ba pare, après ñoom leneen loo xamante ne desandi nañ ko, loolu ñoom la kese. Mais instant bi lépp loo xamante ne
War ni ñu ngi nekkaat di teg beneen stratégie. Gis nga lacrymogène yi dañuy door directement, door à côté. Donc nu ñu mën a disperser foule bi dañ koy def, parce que manifestants yi ñoo leen ñu ngi gën a ñëw di gën a jege si. Moo tax ma ne la est-ce que fourgon bi dafa dem dañoo dem outil renfort wala qu'est-ce qui va se passer? Te dañuy door ci biir côté bi, jàkkaarloog manifestants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di avancer.
Sûrement dañoo dem wuti renfort, parce que ñi nekk fii yëpp mënuñoo maîtriser ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir laal la. Comme ni ma ko expliqué sànq depuis tout à l'heure, da ngay gis ne bu oto taxawee oto dafay dem, bu oto taxawee oto dafay dem, comme ñii nu ñuy noppali ko woowee di xeex di noppalu, di dem di lekk di noppalu. Ñeneen ñi aussi, ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi, noonu la ñuy également wuti jee ay renfort pour mën a maîtriser li nga xamante ne moo di la situation. Te ban am nañ beneen résistance pacifique boo xamante ne ñu ngi koy def également, maanaam journée sans ticket. Laal la ñu ngi def ay journée sans ticket yoo xamante ne lépp ci xeetu résistance yi la bokk, parce que ñu ngi naan ñi nga xamante ne mënuñoo génn xeex sànni ay xeer comme ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ñu.
Parce que am na ñoo xamante ni ils ne vont pas se manifester, du ñu génn participer ci manifestation bi, mais dañ koy def à leur manière. Il y a une campagne aussi boo xamante ni noté nañ ko ci dans les réseaux sociaux que ni ñoom tam ñu ngi maintenir le cap di mener la bataille via les réseaux sociaux.
Voilà, gis ngeen publication yi nga xamante ne ñu ngi koy def. Boo duggee ci TikTok bi, yaa ngi seen vidéo yi nga xamante ne ñu ngi dugg ci resto yi, jël fa lépp loo xamante ne provision la, lekk ak naan, lépp loo xamante ne dañ koy soxla ñoom dañ koy jël, même bu fekkee lekkuñ ko à l'instant, dañ koy jël denc ko ba nga xamante ne dara dootul desete fi nga xamante ne moo di ci resto yi. Mu nekk loo xamante ne vraiment doy na waar, parce que xaalisu askan wi la, xaalisu askan wi moo kii.
Ke ñun tam duñu wut vinaigre.
Waaw, def ko ci kii.
Na de.
Jar na ko, saf na trop, saf na trop. Ak ni seddaay bi nu muy dugg see ni ngi dikk si bët yi noonu, ngelaw bi di ko ëff, vraiment saf na trop. Lan la yow ñamoo dara parce que yow fekkee woo
Non, mais kay mu wax la, lacrymogène yi ñun liñ ci dund waruñu ko sax dundaat.
Parce que nekkoon jóge fa, parce que dafa gën a saf, parce que li may gis Dafa gën a metti.
parce que beneen bi dafa tuuti.
Nii dafa gën a saf, dafa gën a moo lii di suñu casque ba.
Voilà, donc alors gis ngeen ñoom force de ñoom manifestants yi, gis ngeen xeer yi la ñuy dem jëli. Bu ñu jëli jee xeer yi, dañ koy jala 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 jal ba mu fees, ñu teg barrage. Bu ñu tegee barrage nag, doog a taxaw jàkkaarloog ñoom, te il continue à brûler les pneus. Yaa ngi gis ci beneen côté fourgon bi. Donc ñu ngi teg pneu yi di sànnante xeer, en même temps di gën a xool naka la ñuy gën a jegesee pour gagner du terrain. Donc nga gis ne façon bi ñu koy defee, c'est tellement stratégique. Moo tax ngay gis parfois force de l'ordre yi di dóor ci digg bi, Di dóor à côté parce que am na beneen groupe buy jóge ci côté bii di ñëw.
Mi ngi wàcc
Il va tirer.
Dañoo dispersé wu laal la, parce que ñii bu ñu nekkee au centre, ñeneen ñi ñu ngi ci aile yi di def li nga xamante ne moo di liggéey bi nga xamante ne moom la ñu war a def. Te solidarité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci étudiant rek laa ko mos a gisee laal la étudiant.
Oh, sànni na.
Ñu topp alaale.
Oh là là.
Police ay xeer yi
Laay.
xeer la sànni nii.
Xeer la ko sànni, waaw, xeer la parce que xeer yi day jóge ci beneen côté bi.
Gars yi ñu ngi xeex.
Oh là là.
Ñoo ñàkk ful anante xeer nii.
Ñu ngi noonu.
Ñu ngi sànnante ay xeer itam ak ñi nga xamante ne ñu di étudiants yu nekk ci biir.
Oh. Oh.
Actuellement policiers yi itam ñu ngi jël seen ay xeer di sànni.
Mu ngi noonu, xool leen, xool leen, xool leen, xool leen.
Yamatuñu ci lakk, dugg nañ, char ba dem na, oto bi dem na, enchaîné nañ tiir ya.
Oh, oto bi dem na. Donc oto bi comment enchaîné na les tirs. Oh là là.
Mais mënu sori parce que booy ñoo baare fii par rapport ak fi naan toll quoi en ce moment.
Oh là là, oh là là. Oh.
Waaye
Ñu ngi leen di sànni lacrymogène yi.
Non, enchaîné na tir yi carrément parce que bu enchaîné wul foofu mu enchaîné.
au niveau de l'université Anta Diop Dakar, gars yi ñu ngi enchaîné,
Oh là là. Donc mi ngi enchaîné tir yi te bu dawee avancé tiré day arriéraat.
gars yi ñu ngi enchaîné au niveau de l'université Cheikh Anta Diop Dakar.
Tàng na jër waay.
Gars yi ñu ngi enchaîné au niveau de l'université Cheikh Anta Diop Dakar.
C'est compliqué quoi, c'est compliqué. Ouh.
Métti na, métti na vraiment, métti moo tagal xeer.
Non, problème mooy booy xëy lay sànni xeer digg yi. Fils ama taal waay.
Vraiment c'est déplorable li nga xamante ne moom la ñuy assister ci université bu Cheikh Anta Diop.
Jega damay live nii TikTok, boo ma woowee dañ koy dagg.
Enchaîné nañu tir yi, waaye ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi enchaîné nañ li nga xamante ne moo di lacrymogène yi jëm lu ci ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi.
Ama taal nii.
Waaw.
Ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon for ay xeer ñoom tamit sànq ba léegi di xaañ étudiants yi, taxul sax ñu bàyyi, taal nañ li nga xamante ne moo di oto yi ngir jéem leen topp si biir.
Ñu ngi Da leen ko baaxal.
C'est vraiment déplorable ce que nous assistons actuellement ci université bi.
Élément
Ñu ngi ci porte bi nekk ci corniche bi, ñu ngi sonn nañ ah.
Policiers yaa ngi ñu ngi sànni xeer. Étudiants yi nag ñu ngi sànnante xeer, ñu ngi sànnante xeer.
Kala wala élément Ousmane Sonko laay ree de.
Est-ce
Étudiants yi def face.
côté bi amul boutique?
Voilà, les étudiants font face.
Munoo am vinaigre.
Est-ce que jéey du taal moto bi dem uti
Mais
Donc mu ngi noonu,
vinaigre?
da koy jar parce que instant yi moom wax dëgg fa neex yàlla li taal nga.
mu ngi noonu, université Cheikh Anta Diop Dakar la xewee, au sein de la corniche.
Góor ke mooy saa ni mooy ama taal téléphone bi.
Mu ngi noonu,
Qu'est-ce qui se passe?
Dañoo amatul charge, suñu téléphone yëpp a fay.
Moom la taal ko téléphone bi.
La lii.
mu ngi noonu,
Non, kii
Non, suñu téléphone yi moo fay.
Ah ok.
xaa tuuti ma.
mu ngi noonu. Donc étudiants yi reculé nañ face au FDS.
Donc pour l'instant yaa ngi gis policiers yi réaction bu ñu def léegi pour mën a maîtriser la situation.
Donc gars yi ñu ngi ñu ngi mobilisé wu sax, ñu ngi teg beneen stratégie.
Foncé nañu ci biir, enchaîner tir yi ba disperser foule bi, ñu génnaat taxawaat. Mais bu dee rythme bi dañ ko nar a jàppee fii ba guddi dina compliqué.
Laala nee naa la instant bii nii li nga xamante ne moom la ñu nekk di assister,
Mais lan la dafa mel ni gars yi tiir na leen lacrymogène waaye taxu ñu génn.
li nga xamante ne moom la ñu nekk di assister, c'est vraiment déplorable, ndaxte lii moo am depuis ci suba ak léegi.
Policiers yi tiir nañ lacrymogène waaye taxul reculé wu.
Foo mënti jaar si mbedd université yi, da ngay gis que ne dañoo teg ay barrière ba nga xamante ne kenn mënul jàll pour que auto force de l'ordre yi duñu mën a dugg fi nga xamante ne moo di ci biir pour mën leen jot carrément.
Pour baa ngi nële. Waaw, na ko dugg, na ko dugg si may la ko doole waay.
Voilà, mu nekk loo xamante ne lu métti la jamono ci ñu koy assister fi nga xamante ne moo di ci.
Fi toog sax wóorul parce que xeer bi fu ne lay jóge.
Mu ngi noonu, gars yi ñu ngi def face,
Moo tax sama casque bi dindiwu ma ko. Donc ba tey rek pour rappel internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
ñu ngi def face et bloc contre les policiers.
Donc ci porte fi nga xamante ne moom mooy corniche bi, muy manifestation très tendue entre les forces de l'ordre et les étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir di réclamer li nga xamante ne moom mooy seen bourse.
Policiers yaa ngi ce côté là, policiers yaa ngi.
Donc comme ni ma ko waxee nag, gis nga donc est-ce que duñu reculer?
Laala si beneen côté bi ñu ngi gis que ni force de l'ordre yi, nee naa la yamuñ si porte corniche bi kese, si porte yi nga xamante ne ñoo nekkee ci lii yëpp,
Est-ce que ñun aussi
Déjà ñu ngi noonu,
da ngay gis que ni dañu ko nekk di fa dugal ay lacrymogène pour que.
élément Pastef moo leen di ko baaxal.
ana Pama
Ah,
damay chargé nga débranché le câble.
Man bi benn type C rek moo fi am lan la
Waaw, na débranché, man damay fay.
ñaar pour cent
So léegi ma fay.
Tir yi ñu ngi continuer file ci université Cheikh Anta Diop. Ñu ngi def ay jet de lacrymogène ci biir fi nga xamante ne moo di université bi, waaye itam ñu ngi def ay xeer yoo xamante ne dañ koy sànni également ci biir, parce que ay retour à l'envoyeur laa fi gis. Xeer bu dem xeer ñëwaat, waaye lacrymogène bu dem itam beneen lacrymogène dafay daal di ñëwaat. Moo actuellement lii la ñu constaté file ci université Cheikh Anta Diop.
Mais man kii di tirer par derrière aussi, gis nga ko mu ngi tirer par derrière.